Waaw, man ko sama gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkan leen si jàmm. Choumi TV di ko ne encore une fois di leen rappeler yéen ñuy door a teew ci page bi, sama gars yi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Waaw, kon daal je peux confirmer ne képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page nga toon bon abonné bi. Waaw, ñu jéem a ñëwaat fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ci série Bété Bété. Ñu ngi ci épisode 6. Su ma juumul, ñu ci bëri si yéen ñi nga xamante ne, sama gars yi, seetaan ngeen épisode yi passé, xam ngeen guddi lan mooy série bi. Su ma juumul, diggante Ndiaga Thiam ak kii di soxnaam si, gis ngeen ni guddi yi sax soxna si mi ngi jël décision pour ñibbi parce que sutam bi Juma Thiam moo ko convaincre. Léegi sama gars yi, suñu génnee foofu noonu, ñu ñëw ci kër mère Issa Ndiaye. Gis ngeen ni mère Issa Ndiaye, ñetti ñaari doomam ak sëtam bi, ñoom ñett ñëpp ñi ngi taxaw ne que dañuy takk jabar quoi. Li ci gën a garaaw, ñoom ñett ñëpp ci yeneen xeet la ñu bëgg dugg. Mais man li ma ci gën a jàpp surprise mooy gis ngeen ni bee passé mère Issa Ndiaye dafa taxaw nee na moom elle est prête quoi. Waaw, sûrement instant yi gis nañ dafa nekk di teg ay pexem quoi. Sûrement bis bu Juma Caam duggee ci kër googu, you know what I'm saying, bis mu Dieynaba Tall moom duggee ci kër googu, non booy nan nañ fa dund ay problème yu grave quoi. Waaw, léegi sama gars yi ñëw fi rek ñu waxtaanee ko quoi. Ñu ngi ci épisode 6. You feel me? Choumi TV di kon ne encore une fois, sama gars yi, di leen ko rappeler, képp kuy seetaan ne leen bouton j'aime boobu noonu, sama gars yi, s'il vous plaît. You feel me? Ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne yéen a ngi ci quoi, mais Choumi TV di leen gën a rappeler rek. Waaw, Choumi TV di leen gën a rappeler.
Tanta, tanta, tanta.
Ndey ko ma jaxeer, may ma tuuti rek, maa ngi lay woo. Waxal ma Marème Ndiaye sama yóbbante rek. Waaw, maa ngi lay woo.
La xëy ay waay, tante, pël bi wommi na ma waay. Waay waaw, buy waa nag pël bi nag moom lan la bëgg nag?
Lu ko dal?
Lu ko dal ngay laa tànn, moom dara dal ko, man mi la dara dal. Ndax man la yàq sama àddina. Sama sànni tàccu li ma jot a amus néew mu yàqal ma ko.
Basin, pël bi kañ la fi ñëw ba yàq sa àddina sànni tàcc? Wax ma li xew.
Sama yére ya, sama lastikiri, chemise bu weex ba ak yére ya ma nga noonu, chemise bu weex bi nga xam ne bu Jomaay woote woon tey jii moom laay lëfër lëfëree dem wuyu ji ko. Yàq na ko, xaw ma yére bu xonq la ci dugal, xaw ma bu la ma nga nee def deux tons, yére yaa nga ne yàq na ko, yàq sama xol bi.
Waaw, mais ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni sama gars yi, xale bu jigéen ñi moom deful dara. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan seen épisode bi passé, gis ngeen ni que mi ngi doon jéem a forcer pour di ko jéem a liggéeyloo, mais il paraît que mère bi, you know what I'm saying, mi ngi ko ci doon jéem a génne quoi. Mais sûrement dafa bàyyi ba mère bi génn kër gi, you know what I'm saying, mu jël yére ko fóotloo quoi. Mais sincèrement fii moom sama gars yi du ma perdre sama temps sax. Ñun ñëpp xam nañ Bassine mi booy. Waaw, man mii li ma ci gën a yee mooy depuis mu divorcé ba léegi ñëw ci këru jàmbur ji ba léegi mënul ñibbi quoi. Mais moom dafa ñëw pour dëkk ci wala nu demee noonu, man daal j'arrive pas à comprendre quoi, sincèrement. Jéem a xool séquence bii nii.
Ma ñëw fekk ma fa Idi wala Idi daa nekk ci kaw wala Idi, ana Idi yow?
Gañ siri merde, faites chier. Yow lan la? Yow da nga mënul bàyyi yuuxu bi nga yuuxu sama nopp yi. Merde waay yow. Boo soxlawee Idi nga seeti ko.
Waaw, man kañ laay am jàmm? Man daal jàmm damay dégg rek nit ñi naan ma dama am jàmm, waaye man jàmm moom duma topp. Yow man ma ñëw naan ana Idi, ndax Idi dafa am xaalis bu ma war a jox. Idi fan la war a dem? Daa am lu ma war a jox di.
Nga woo ko.
Ah, nga woo ko. Yow lan mooy xew? Ma bàyyi fi jàmm ñëw fekk fi ay, lan mooy problème bi? Déggen xàmmee naa la de. Sa réaction bi saa yoo ko defee dama laa xàmmee sa kanam bi. Am na loo jotee ak Idi? Lan nga jotee ak Idi? Ah déggen, yow ban application nga? Yow daal man moom ñun ñëpp moom ñun ñoo yam.
Man kii
Ñun daal moom dañuy ñun daal bàyyi ba ñun dëpp ñun dañuy kontaan léegi. Bu subaa ñu salañ salañ.
Léegi ñu Xool lan la ñuy wax.
Dal sama kaw. Du dem ne ma sama digganteeg moom jeex na.
Man daa yow wax dëgg fa yow moom dégg xàmmeetuma la. Waaye dégg noo mel nii? Avant de parler, il faut demander ta bàjjen, même père même mère. Lan moo tax yow ngay tëb tëb rek di wax say soxla? Yow fii nga ma ko wax may la France amu dara. Góor ñaa ngi fa waaye ñoom papis di jaay kew, jigéen ñay jaay mab syndicat lañ ko remplacé Paris.
Yaa yow yaa mën a yàq der.
Yaa ngi gis man lu toll ak at maa ngi lijjanti kayitu judd ndax mairie ba ma ba yor sama kayitu judd mairie ba daa laq. Man dama am kayitu suukar ba dina fekk France ak fu ñuy jaar. Boo fa demee di nga fi wéet, doo lekk lu baax. Wuti woo fa dara, toogal fii savouré sa mbëggeel, sa xol bi bu ko gaspiller.
Gis nga xale bii dafa bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, guerre ba dugg ci sama kër gi. Yow ngay mag, xale bi mënta togg, mënta bale, mënta raxas, mënta fóot, ndax ndeyam jàngalu ko ko. Keroog bi ma ne ko fii di nga fóota saa lu mu wax. Waa léegi su ko mënoon du ma tontu. Yow Bassine, li la war mooy heure boo xëyee yéeg ak moom ca waañ ma, wan ko mu togg ba pare, nga ko nii la ñuy mélanger, nii la ñuy bale. Man ba
Yow loolu du mës a nekk, ndax kii dafa ñëw sa biir kër gii pour jéem a jàpp njaax. Gis nga depuis jour ba xale bu jigéen bi ne day sëy si, jour boobu noonu la teg ay responsabilités am yëpp ci kër gi. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Ñun ñëpp gis nañu mi ngi doon sëy sëyam, mi ngi doon sëy sëyam, mais depuis mu am doom série bi ba léegi mi ngi ne denc ci biir kër gi quoi. You know what I'm saying? Kii indi na fi xeetu problème bu ne. Su ma juumul diggante Fodé Mbaye ak moom mi, ñun ñëpp xam nañ c'était un secret boo xamante ne warul woon génn, mais war a taxle affaire bi. Lu ci mënti am rek, sama gars yi, ñu jéem a génn séquence bii nii. Waaw, sincèrement man Choumi du ma perdre sama temps ci kii quoi. Jéem a génn fii nii.
Wax ma li nekk sa biir dënn bi, parle.
Damaa yaakaar ne problème yi fi am yëpp man maa ko indi.
Yenn problème ya yi nekk ci kër yi ñoo gën a ndawle. Sikk ma lakkandoor ku jëkk yuuxu dangaa ragal. Sunu kër gii fi mu ne problème yi fi am ci problème yi kër yëpp la am, ñun ñoo gën a ndawle. Xaal problème Amadou bii, xoolal Amadou bu mu la teg stress waay, nanu may jàmm daal. Toogal ma di la togg ci man a yegg ci boole ngay lekk di naan. Looy wuti France? Kaay wax la leen fii, man duma fi toog de. Amadou, comme te yow la bu mag nga ne daal, man moom boo demee daf may rey sàmm, def ma ñeent sarax ma ay miskin. Man xam naa Amadou, bu dem de.
Man damaa demul fenn sax.
Jërëjëf nag, Yàlla jee grand loo wuti.
God damn, man de kii moom ba asin ñoom ñaar xaw ma kan moo ci gën a rëy lam.
Dieynaba.
Ami, ça va?
Ça va. Jànq kaay nag. Bul def noonu. Yow Badou Thiès bi woon bee passé moom nga mer nii ba tey. Dieynaba, jigéen du jàpp. Nit da ngay giif. Loolu jeex na yow tamit.
Man meruma de, dama laa bàyyi.
Léegi
Waaw, man bàyyi ma la.
Ñu jéem a génn séquence bi.
Dieynaba, ñu àndandoo def li ñuy def yëpp jour boobu, nekk si jàmm ak salaam, demandoo xew Chacha ba. Jóge fa def suñu ay.
Waay yaay, yow kañ nga daan commencé di ma tàggu? Maa am na lu xew de. Sa attitude bi boo ko amee rek, ça veut dire que y a quelque chose. Lan la?
Maam Dior, ni nga ma xamee ba xam samay attitude, man noonu laa la xamee ba xam ne am na lu xew loo ma waxul.
Mais ma man je comprends pas si ban sujet nga bëgg a wax.
Waaw, mais sûrement digganteem ak Digganteem ak Maxu quoi.
Instant bi damaa réer de.
Réero, je te parle de Maxu. J'ai remarqué ces temps-ci que vous êtes proches. Et je dis pas seulement proche, très proche.
Waaw, mais man su mënuma comprendre lan mooy problème bi. Lan mooy problème bi moom ak Maxu? Normalement war nañu mën a bëggante, mais c'est que sûrement da ciy jéem a sóoraale Makhoudia. Ñun ñëpp xam nañu Makhoudia moom bu doon sagoom, you know seen dafay kii di Maxu dafay delluwaat ak ba taal quoi. Mais ñun ñëpp xam nañ diggante boobu noonu mënatul nekk parce que xale bu jigéen bi bëggatul.
Maa foofu juumoo.
Mais ñoom ñëpp ñi ngi jéem a forcer Dieynaba Tall ak Maxu quoi.
Maxu daal moo fi ñëw Proposé ma génn.
Daal mënuma comprendre quoi.
Ma accepté ko. Proposition bu neex la ma defaral.
Et tu le dis avec tellement d'aisance. Maxoo fi ñëw proposé ma lu neex.
Ah, mais ñoom ñaar waruñu mën a génn.
Yow kañ ngay nekk nit? Yow Maam Dior, lan ngay daw bay daanu? Lan?
Ah, maa lan la?
Yow kii amul borom kër, Maxu mënul am jabar. Ñoom ñaar ñëpp ay célibataire lañu. Et que man lii mooy sam problème quoi. Famille yi ñu ci bëri si ñoom dañuy sëy seen sëy ba pare, mais bëgguñ yeneen doomu aadama yi sëy quoi. You know luñ leen nii rek ñu ñuy sonal ak ay diw fii la bokk, diw fii la bokk, mais bàyyi leen xale yi ñu sëy.
Donc c'est un problème.
Aw ma ci problème bu ndaw. Je trouve que c'est pas une bonne idée. Pour dire vrai.
Yow.
J'ai pas passé par quatre chemins, sama doom nga ma lay wax dëgg. Jarul lam sali bët, da nga di xale rek. Waaye yàgg naa laa wax loo xam dañ ci teg sa bët.
Di nga xam ne am nga njëkkee. Yow xam nga li ci ngewal. Yow mës nga ñam ngewal. Samay takk looy def. Yow may bâche but ba but. Samay teraanga bëri. Xam nga normalement yow nii buñ lay takk nii, yow yaa ma war a teral, waaye man maa lay teral nag.
Day waxu takk yow.
Ah Ibu.
Du ñëw takk si. Kaay ma wax la, xaw ma fan nga si tollu yow, waaye moom dafa mel ni pare na de. Ba mu pare yàgg na sax, xamul caaxaan de.
Mu koy dégg de, ñu ngi waxtaan et tout, te ñu ngi ci jàmm, macha Allah. Quant à affaire takk moom ak situation yi nu mu demee noonu nii moom, dañuy xaar tuuti rek. Ndax problème yi fi nekk, maam bu jigéen feebaram bi et tout, vraiment nag instant bi ak situation kër gi moom, ça va être très compliqué.
Jeena ba nag yaa di ci mariner ak situation bi, ça va être très compliqué. Eh, arrêtez.
Lan mooy sa yoon ci problème yi ci kër
Maam bu jigéen deewul de. Mi ngi dund.
Mi ngi ñibbiwaat këram.
Et tant qu'il y a vie, il y a espoir. Comme deewagul, gaawal yow nga def sa life, ndax moom def na life am ba pare.
Ñun ñëpp xam nañu sûrement Pape am rek lay jéem a sóoraale quoi. Ñun ñëpp xam nañ loolu, ñun ñëpp xam nañu Pape am mosul d'accord ci sëy bi quoi. Léegi sama gars yi, ñu jéem avancé séquence bi fii rek, jéem a xool fii. An ko ñu jéem a xool fii ba xam.
Doom di ko def ay jabaru faj mer, tu vaux mieux que ça.
Mais yaay, yow ñun eggaguñ ci étape bu jabar. Maxu daf maa doxaan kese pour ma nekk copine am, waxi jabar waxaguñ ko fi de. Ba pare bu dee Jeynaba mooy tax moo tax ngay wax. Mais Jeynaba moom Maxu sekkatuñ dara, Maxu bàyyi na ko de.
Xamoo ci dara.
Nobatu ko.
Xamoo ci dara ndax nekkoo ci biir xolam.
Mais peut-être xëy na Dieynaba Tall, peut-être xëy na Dieynaba Tall Maxu ba léegi génnul ci biir xolam, mais moom bëgganteetul ak moom, mi ngi bëgganteeg Ibou. Te li ngeen dégg nii, ñu ci bëri seen ñeme seeraan ci première saison ba xam deuxième saison bi doon naa ñëw wax ko nekk jigéen dafa mën a denc secret quoi. You feel me? Sûrement li gën a tax sax mu bëgg sëy ak Ibou parce que day jéem a faj mer quoi. Mais man su ma koy conseillé, dama naan ko mu dem mu sëy ak Ibou sincèrement quoi, ak li mu dundoon ak Maxu noonu. Non, man je ne crois pas que jigéen bu bëgg dara dina jéem a delluwaat ci sëy boobu quoi.
Yow daal dese ngaa xam góor daal.
Sëy boobu moom Bàyyi nañ ko jéem
Waaye leen naa la ko wax, boo xoolee taxaw seetlu li xew sa vie wu xarit yi, sa cousine ya, sa mbokk yi, seen coow yu bëri ci seen i ay sëy, di nga taxaw xool bu baax, seet seetaat, am choix bu baax.
Waaye sëy yooyu nag, kaay nañ ci def jàngal tuuti, nañ dellu ginnaaw. Lan moo tax seen sëy?
Ah, jàng.
Waaw, parce que géwél moo sëy ak lawbe bi, géwél bi moo sëy ak ñeeño bi, géwél bi moo sëy ak tëgg bi. Maxu géer la, man may géer.
Moom Géer kay.
Man ak moom war nañoo mën a sëy. Parce que damaa jël exemple ci papa alkaali moom Marème Sall, dee moo leen tàkkali te géer.
Waaw, kon sûrement soo gisee kon ñuy jéem a interposé wu ci sëy bi parce que dañuy jéem a sàmm seen diggante ak Makhoudia. Ñun ñëpp xam nañ ni Makhoudia depuis boobu ba léegi muy jéem a carte pour que Dieynaba Tall jéem a delluwaat ak Maxu. Li rek la, li kese la.
Tata Marème Sall di géer yaay.
À ce que je vois.
Fii moom mënoo leen am leen loo leen fi wax quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn xeet quoi. Sincèrement.
Yow.
Ñoom ñaar ñëpp a bokk benn xeet.
La ma tegoon ni dañ na ci yow, naka ca tey la gën a nekk ci yow. Yow sa xalaat yi kon ba léegi mi ngi ci yow. Maam Jo, yow lii mooy lan? Yow, je te parle de ton avenir, tu me parles de ay waaso. Lan yow, lan mooy sa problème?
Eh yaay, xam nga lan la? Makhoudia doxaan na ma, accepté naa. Yow munoo def sa choix ba pare di ma tere man ma def sama choix.
Sincèrement man Sénégal lii moo may déranger quoi. Yéen ñaar ñoo xamante ne dañoo bëggante pare, ñoom ñaar pare ñu pour def lu bon, dañoo pare pour sëy rek la tax. Ñun ñëpp xam nañu Maxu mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi am xaalisam. Eh fekkente ne jigéen nga ngay célibataire, gis góor bu la mën a yor kay, lan mooy problème léegi? Sama gars yi ñu jéem avancé séquence bi.
Thiam.
Oh maam.
Yow may Thiam, yaa ngi ci kër gi ba léegi?
Waaw.
Newuma la woon nga jëli bagage maam bu jigéen?
Ci laa nekkoon de, dama doon naan café, may waxaale woowaale jum si téléphone. Léegi nag bon, wax naa ak jum et puis maam, bagage yi pare dafa tas. Parce que am na yu nekk seen gàlle booy rëyee bi, booy bi si télé bi, am na bagage yu nekk foofu il paraît. Léegi hôpital ba tamit am na bagage yu fa nekk ak kër ñoom kii nii ma xuja am na bagage yu fa nekk. Léegi dafa am sam benn booy bu yor taxi bagage yooyu, mooy taxi bagage yu ngande yi. Léegi booy bi nee na ma moom daal le tout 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 mën na ko defee ondu.
Luy ondu?
God damn, yow Sanex, yow da nga war a góorgóorlu nga débarrassé wu sa sët bi quoi, parce que kii man sincèrement mosuma gis sët bu yéesee ni kii quoi. Nit koo xamante ne depuis série bi commencé ba léegi yow yaa ngi bëgg a rey sa mag bi quoi. God damn, mais di mën nga génn kii sa kër gi.
100 000.
Waaw.
Xam nga pour loolu. Et puis maam, ci buntu hôpital ba am na benn booy yu fay nekk, mooy ñaari booy yi ngay fekk foofu ñuy teg kii. Donc ñoom laa jëloon teg seen responsabilité dallu maam bu jigéen pour mu mën a dallu normal quoi. Nga xam ne ay ñoom Fatim Thiam ak ay booy maam bàjjen ñooñu ñëpp seen jaabante yi di sonal maam du mën a am.
Waaye kii c'est un truand bu ñu mujjee lay jéem triant.
Donc ñoom ñoo ma leen doon kaleel foofu. Xam nga booy yooyu lii gën a nice, bu ma demee ma jox leen benn 20 ticket sax ci kii. Jaaykati fruit, waaw, booy mooy kii jaay fruit ci bopp koñ bi. Maam bu jigéen dafa dem ba mënatul woon lekk mburu yeeg ceeb yi ko gars yi doon jox. Donc fa laa doon jëlee ay fruits yooyu di ko yóbbul quoi. Xam naa daal le tout daal maam, bu ñu amoon onde fefte daal dina baax.
De feft.
150 ma rakiste loolu lépp.
Mayel Caam, loo mel ni kuy toxal usine.
Non, loolu Non, ak frais yi, frais hôpital yi, xam nga hôpital yi dafa
Toxu 150 000.
Sincèrement quoi.
métti.
Sincèrement quoi, nit koo xamante ni yow da ngay dem rek pour jëli ay bagages, yow jéemal nga génne sa sët bii sa kër gii, kii du nit baax quoi, sincèrement kii du
Frais yi laay wax foofu noonu.
Mayel Caam, bi maam bu jigéen tëddee hôpital ak léegi li nga fi laaj ci xaalis bari na de. Te yooyu nga may def yooyu amatu fi. Dégg nga li ma la wax?
Nice, waaw, nice, nice, waaw.
Bagage su Juma Caamee bu fa dara des na yëpp ñibbisi ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ñibbisi.
Voilà.
Dégg nga li ma wax?
Maam Jums.
Waaw.
Waaw, ci bagage am yi. Ana booy maam booy non gisuma ko fan yii de.
Ak lu mu metti metti waroo woon a génn kër gi, dañ la fa dëj. Pont ci bopp, paaka ci baat, jaan ci tubéy sax waru woon tax nga génn kër ga. Yow xanaa da nga fàtte li ma waxoon ak yow ba mu fay mujj.
Yaay, fàttewuma ci dara de, mais kër googu dañ ma fa bëgg a toroxal yaay, te loolu duma ko nangu. Yaay, Njaga Caam, est-ce que gis nga ni ma dàqee? Ndax lan? Juma ñëw may maslaa di def di maslaa moom di ko dal naa ko toogal ma may la lu sedd nga naan.
Yow bu ñu sonal waay, yow depuis nga dugg ci këru jàmbur ba léegi yaa ngi tim maamu jàmm di ko woowee ay cop.
Mu may toroxal. Ay ndax la dama
Ñun ñëpp xam nañu ñaar ñi dañ ñëw bu jéem a tas ay bi, dañ ñëw bu jéem a tas këru jàmbur bi quoi.
Caam coppet.
Maam Codé, loo fi muñ mu jeex, lépp ci nettali lay mujj. Waroon nga toog muñ dem pour lan?
Yaay, am na nu ñuy muñee, gis nga muñ bi dafa am nu muy demee de. Man Juma Caam kenn du ko yëkkati di ko teg sama kaw, te Njaga Caam dafa jeng, dafa jeng carrément te nëbbu ko.
Wax ak yow jot na nag maam Codé. Jéngu Njaga Caam ngay wax. Njaga Caam ku nekk xam na ne Juma Caam moomu am na fu mu ko teg. Mais maam Codé, yow jabar nga, toogal place su jabar.
Gis nga Njaga Caam sax yaay, ñun dañ ko mettre à l'aise de trop. Njaga Caam gis nga ñi koy teg pression ñooñu la jox bopp, te noonu la ñu war a doxalee ak moom. Waa këram gi gis nga bi ñu commencé yëngal mi ngi ni féete si ñoom te nëbbu ko de.
Wax.
Waaw, mais man lu ñu jaaxal depuis mu sëy ci biir kër gi ba léegi benn Njaga Caam mënul fanaan ak moom quoi. Man lii rek mooy sama problème.
Loolu moom dëgg gu wér péng la.
Sincèrement quoi, depuis mu dugg ci biir kër gi ba léegi mënul fanaan ak moom.
Xam naa lépp. Ku fi nekk boo xëyee nga gis ko nga nuyu ko, boo xëyee gisoo kenn nga soonu.
Man fii laa. Ah non, nice aussi xam nga Jums daf ma doon, dafa am lu ma si wax. Parce que Jums daf na woon lal bi. Lal bi booy mooy lal bi booy bi tëdd.
Waaw.
Daf na woon moom bëggatu ko, naa ko démontel ma monté waatal ko lalam. Lalam bi tabouret bi jaayoon naa ko, bopp lal bi yëpp joxoon naa ko jox booy menuisier yi bañ def ko bagage. Loolu mooy ma si xaw a jaaxal nii quoi. Léegi nan laa mën a démonter lal bi ba war a monté laatal Juma ci am lalam bële. Xam naa pour dem gérer bagage yi affaire yi day gën a.
Waaw, léegi da ngay fexe nag bopp lal baak tagar ga nga jaay na dellu si.
God damn, man ni nga bi man kii jaaxal na ma quoi. Yow kii mi ngi génne kër gi, wóoru la ni nga fa ñibbi.
Dama laa
Xam nga noonu fi génnee.
Nga jël ay naan ngay jaay ay meuble quoi. Daal man kii jaaxal na ma.
Sàcc nga loolu di koy sàcc la rek la
Kii ngan di maamu sàcc la.
Yoon nekku ci na dellu si, dégg nga li ma la wax.
Waaw, coow bi léegi jox ma xaalis beeg yooyu rek ah.
Demal Dinaa ko tii.
Sama gars ñu jéem a déglu bi.
Cas social.
Vraiment moo
Sëy moo la fa yóbbu ndax taaru jigéen sëy la. Dama la sëyloo. Yow ba nga demee ba nga xam ne am nga lu la metti sax nga woo ma téléphone na ko jar, woo ma téléphone man ma ñëw. Mais génn pour lan di wàññi sa garaat? Jaga Caam ne la teg vase sa kër ga def la meuble nangul.
Duma ko nangu yaay. Yow yaay, gis nga sama papa ci condition yi ma teg ci kër gu baax laa jóge dem ci seen puxus boobu di jéem a xool ne ma maslaawee ak ñoom ñu may manqué de respect.
Sa papa nag, sa papa duma ko
Sama papa nag di nga ko ci dugat parce que sama papa moo war a wax ak Njaga Caam. Sama papa mën a régler situation bi.
Du nii la ñuy fayoo de. Waxoon naa la ko.
Sama gars yi jéem a avancé ñun ñëpp xamoon nañu que sëy bii nii du ma
La vengeance est un plat qui se mange froid. Dëglu ko.
Sincèrement man moom je suis même pas surpris.
Xam nga yow.
Jéem a avancé.
Juma Caam li mu ñu jàngal fii yëpp dafa mel ni kër gi man rek ko fi comprendre. Lii
Sincèrement quoi, je suis pas surpris.
At yaa ngi dem, at yaa ngi dem, yow yaa ngi sëy, man maa ngi sëy, waaye yow laa noo.
Mais man je suis.
Li ma jaaxal ci Kheucha, c'est un gars boo xam te ne dafa Aw romantique quoi, moom affaire romantique lay dund.
bébé. Voilà. Lii laa bëggoon tey nga changer idée, changer atmosphère, nekk ci yeneen vibes, yeneen onde.
Oh, boy.
Comment tu trouves?
Xamoo sax li nga def. Mu doon stressé wu rek.
Léegi damaa xam say bëgg-bëgg ba tax na moment yi difficile yi boo ci nekkee rek xam naa naka laay def pour génne la ci. Donc tu adores ce lieu.
Waaw, xam naa ko bu baax fii mu ko fàtte.
Xàmmee nga ko.
Bu baax.
Alors toog fi ak yow, janook yow, bés bu ne bànneex lay ne ci man. Xam nga gis nit bëgg ko bébé dafa jafe lool.
Waaw.
Waaye Yàlla mooy boole nit ca aras te xam naa ne man ak yow Yàllaa ñu boole. Waaleykum salaam. Ça va bien. Merci beaucoup.
Merci.
Merci hein, c'est très gentil. Merci beaucoup, c'est très gentil. J'avais déjà commandé. Ndax xam naa li nga bëgg te xam nga li ma bëgg. Raison de plus, lépp laa préparé tey. Dab sa bànneex mooy li ma gënal ci suma àdduna. Ba kontaan nga?
Bu baax bébé. Bu baax.
Mais tu m'as l'air triste, bébé.
Ah, ça va de. Xam nga li gën a métti si àdduna bee mooy nekk ci loo xam ne xamoo kañ lay jeex. Bee man suñu kër chaque jour problème, problème tey, problème suba, problème ngoon. Bu bi jeexee nga ne jeex na, dootul amat ci beneen ñëwaat. Mais bon.
Ande Chimi, li ma leer ba leer mooy gis nga nga jéem a toog sa kër googu noonu nga dund say problème moo gën 150 000 fois que nga dem, you know what I'm saying, que nga dem na da ngay jéem a sëy ci kër googu noonu, ci kër mère Issa Ndiaye moom. Yaa ilaha illa nga bis bu la seytaane jeyee ba nga dem sëy kër googu, kii su fekkente ni mënu laa utul foo dugg, bis boo demee ba fekk mère boobu ci kër googu, arki Rasulullah di nga rëccu.
Bébé.
Léegi sama gars yi.
Tu sais, aussi long que soit la nuit, il arrive un moment où le jour va se débarquer. Alors j'ai une très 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 bonne nouvelle à t'annoncer.
Ay. Ñoom ñëpp a ngi dund seen
Yow sax nga À chaque fois rek foog nga indi ma ci géej gi, bu ma leen nañ dem doxantu nga ne ma nañ dem géej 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 géej.
Mais yow géej gi dafa am lu la war a rappeler lu bëri.
Ñoom ñëpp a ngi dund seen mbëggeel de.
Voilà.
Waaw, loolu moom dëgg la. Bi ma nekkee ci guddi yu bëccëg nga ñëw génne ma ci def ci man bonheur ak aljana boobu ba léegi laa gëj a dund naqar.
Voilà, àjjana boobu nag laa bëgg nga dund ko. Gis nga mbar yi di ñëw nii di daan, dama bëgg mu effacer lépp loo xamante ne naqar la woon ci yow, ñu jàll ci leneen. Yow xam nga fii la mbir mi commencé woon, kon lépp lu ñuy nasaat fii la ñu ñëw, moo tax may ñu def fii.
Loolu wax noonu la. J'espère que yow ça va. Ak test ADN yi moom boobu ba léegi dama lay xalaat. J'espère vraiment que mën nga ko gérer, j'espère vraiment que.
C'était pas, je sais pas, c'était pas évident parce que métti woon, mais nag éventualité yooyu yëpp suur naa ko. Man je savais que après test bi kër ga dafay jaxasoo, métti na, mais à chaque fois quand je pense à toi daf may apaiser et c'est ça qui me fait plaisir. Écoute, benn moment pour wax la dëgg, man du lu may métti moo intéressant.
Léegi sama gars yi ñu jéem a avancer ñaari séquence yi.
Mais yow li ngay Est-ce que toi tu vas bien chez toi, seen kër à la maison?
Sûrement daf koy jéem a proposer de mariage quoi, sûrement.
Bi lu mu tax nga tàmm yow bu ma stressé woo wala nga xam ne maa ngi sa ay problème nga ñëw di may wax ay wax yoo xamante ne pour ma détendre lan la tax nga may tàmm dama def loolu ah.
Man ak yow Yàlla tudd na ko ca aras, dañuy sëy.
Mais sa digganteeg Yàlla.
Sur la vie de ma mère.
D'accord na.
Wallaay.
Ba fu ñuy mujjee ce sera un coup monté quoi. Ba fu ñuy mujjee sama mère Issa Ndiaye moom dafa am lu muy pare quoi. Man Chimi, j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee am na lu muy pare. Ay, boo leen dof dof loo ba dugg ci kër googu.
Léegi dugg ci géej gi.
Rasulillah jom bi.
Xam nga ma caaxaan. Waaw, xam nga may jaaxal.
Yow kilifa nga doo def yoon.
Laa daroon d'accord na ci diggante c'est du jamais vu.
Tey bokk na si bis yu gën a neex ci sama àdduna. Yow am.
Léegi sama gars yi ñu jéem avant séquence bi quoi, ñun ñëpp xam nañ fan la ñuy mujjee.
Xam nga yow.
Kii sama mère bi nii gis nii kii.
Cheikh takk Juma Caam. Kii nag war na cee mën a toog.
Oh.
Ak ci kër gi la bokk.
Non yaay na xoolal imagination nga am. Imagine nga xoolal dañ la nar a wax luñ mës ta wax kenn.
Mooy la.
Benn mère bu am ñetti goro le même jour.
Ah, mère bu baax.
Imagine Cheikh ñu jox ko Juma Caam.
Sincèrement, li may sentir neexuma.
Indi sama rakk yi jomba.
Wallahi taala, li may sentir.
Ah, ñu ne ko dégg na ngi. Macha Allah, oh.
Oh boy.
Fii day nice.
Yow dimbali ma. Teel na ci man ay wax.
Waaye
yow mënoo bàyyi yàq jataay.
Yàq jataay.
Man bu may wax, xam nga ne waxuma dëgg. Man Biige tax may wax. Mooy sama deret.
Eh, ban Biige?
Biige Njaay.
Mais ay Biige nobul kii. Biige mu ngi génn ak alkaali magu jaane ba taal bi. Daf ko nar a takk. Te ñoom ñaar, ils ont des projets de mariage te bëggante nañu. Te kii kum la wax bëgg na la ku dul déggeen waxul dëgg. Bu ko dugal si loolu de, parce que lii je sais que mënu la ko wax.
Yow bari nga waxti.
Damay wax rek.
Waaye da nga bari wax.
Ki muy kan?
Oh boy.
Fan la jóge?
Nigga bi Ay dégg sax.
Fu mu bokk? Lan mooy santam?
Moom Xam nañu guddi bi mi ngi dund cœur brisé quoi.
Ñan ñooy mbokkam? Bëgguma ku rax
Sincèrement, suñu série bi nu mu compliqué dafa grave man.
Ki géel la géewal ki law beñe.
Dieynaba, kon yow coow li am yëpp ci sa digganteeg Ibu ak position bi ndeyam boobu taxawee, ba tey yaa ngi def Ibu sa xol bi bay wax ay waxu sëy, ay waxu daf may jël soxna.
Papa, man Ibu dama ko bëgg te xam naa ne moom tamit
Dieynaba, boo bëggee Ibu nag, yow xam nga li lay xaar ci kër googu. Yow xam nga ne ndeyu Ibu bukki bu sàngoo deru bëy la.
Man pare naa lépp pour Ibu, ma ragaluma loolu te papa bii du yooyu de.
Dieynaba, xam nga luy sëy?
Xam naa luy sëy kay ndax.
Suul ma mbaa ma suul la la. Te Dieynaba, du ma maye bopp du rocc ci làmmiñ. Bis boo fa demee bu ñu lay rey du ma ci wax. Xoolal bu baax li ngay def. Li ma lay joxañ ñi nag mën a goo kaa gis. Waxoon naa la xalaatal, waxtaanal ak sa njëgënaay.
Ñun ñëpp xam nañu que nigga bi dafa jéem a carte. Ñun ñëpp xam nañ day jéem a carte pour que Maxu ñëwaat jéem a récupérer quoi. Mais man moom, man fi mu j'en suis sûr à 100% que ni bu delloo den bu duggee ci kër ne dafay sëy, ñun ñëpp xam nañu dafa souffrir quoi. Loolu moom j'en suis sûr quoi, j'en suis sûr. Mais digganteem ak Maxu moom, man je ne suis plus d'accord quoi. Man d'accord ma ci diggante boobu.
Problème.
Ñun ñëpp xam nañu moom loolu
Papa, dara du xew. Ibu man ak moom waxtaan.
Mun a goo wax ne dara du xew parce que xamoo ndeyu Ibu boobu.
Pap, moom yaayam sax moom moo d'accord ci sëy bi. Yaayam ci boppam moo d'accord ci sëy bi. Depuis mu test ADN bi génn, moo xam ne que ne Ibu ak Ami Mbaye ñoo bokk papa ba léegi moom amatu ci problème. Papa, bii du yooyu de, bii day baax de, bii am naa si yaakaar.
Bii di yooyu naa téye baat bi nga ma wax, mais lu ci mën a am yow yaa ne ma bii du yooyu, naa la ko téyel. Boo jógee wool ma Ibu, dinaa waxtaan ak moom.
Ñu jéem a xool.
Góor ak góor. D'accord.
Oh boy.
Yow nga bëgg loolu fekk moom ci boppam bii keneen la.
Xoolal leen ma sama mère.
Et que Idi mi son cœur est, je sais pas moi, orienté vers autre chose. Comme bëggoo mu tudd ko yaay. Y a un problème.
Xam nga yow, tu as coupé mon appétit. Non, déglu ma rek, déglu. Ibu, xam nga lan la, xoolal man bu leen ma indi ay problème. Benke ñenk laa dul def toog fii.
Yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di bëggee. Yéen ñëpp Choumi mi ngi leen di nuyu di leen bëggee. You know what I'm saying?
Enjoy a $500 credit for stays with the edit.
Choumi TV di leen rappeler encore une fois sama gars yi bouton j'aime bi.
Chase Sapphire Reserve.
Yeah. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi.
This holiday season, we're settling for nothing less.
Ngeen naan benn, ma naan ñaar, du ma ko nangu. Dama leen valider ñaar, valider leen ma benn. Damaa bëgg am bete bete.
Parler, mën naa wax.
Non, mais c'est que tamit waaye man maa lay waxal, yow bàyyi ma waxal la yaay yow ak sama nijaay.
Te nga waxal sa bopp.
Mais ki am na laa mel yaa koy wax. Yow daal nag déedéet.
Ok, mën naa wax wala.
Ma ne bii nga Njaay day ñëw ci kër gi juural ma ay bete bete. Loolu nag bu munta nekk, ma noq annulé ñaari mariage yëpp mu jeex tàkk.
Yan ñaari mariage?
Waaw, tous les deux mariages.
Mën naa wax.
Sincèrement, situation bi mën naa gën a compliqué. Yi ma gis nii guddi gi show bi.
Loolu rek laa bëgg.
Nangu naa.
Alhamdulilah.
Naree séparé xale bu jigéen boobu.
Eh eh Idi.
Loolu rek nga bëgg.
Yàlla na la cat féexlu.
Eh Idi.
Nan lañ koy defee?
Bàyyi ko sama loxo.
Non non non, eh oui ma nangoo.
Yow eh kii nee na bëgg.
Nga ne nanguwuma.
Nga ne
Loolu sa problème.
Sama problème mooy sa problème.
Mais bëgg naa.
Bëgg nga mais.
Mais quoi?
Ay, ñun ñëpp xam nañ ñëpp bëggul, mais sûrement day jéem a faj mer. Sûrement day jéem a faj mer digganteem ak Dégg. Ñun ñëpp xam nañ loolu quoi. Sûrement dafay jéem a faj mer quoi, mais xam nañ ni bëggul Bigué.
Ñun ñëpp xam nañ loolu. Mais Ñàkk sam ndey xamu leen sax li muy teg ci kër.
Non, non, maman. Ñu wax loolu looy annulé.
Impoli va.
Na nekk suba, pare naa.
Biige mooy sama deret.
Jeex na.
Lu ma neex rek ngay def.
Je suis d'accord.
Yow moom.
Nangu naa.
Loo ma def lu ma naqari, dañ la cee dugal. Man xam naa lépp. Kii nii bu dee doomu xaj la.
Nangu naa, amatul lu ñu wax. D'accord naa, d'accord naa, ok.
Ku mu neex, ku mu naqari.
Situation nan la gën a compliqué maa nigga.
Ok. Kheucha mos na sëy.
Mosul sëy.
Man mos naa am jabar. Man xam naa bànneexu sëy. Léegi lan nga bëgg man ma sacrifier yéen bonheur boobu, bànneex boobu ak mbëggeel boobu ngeen di dund ci seen copines yi, ngeen war leen a takk ñu sëy si fii di fanaan seen wet, di leen taajal lekk, di leen wax wax ju neex. Man dinaa yàq loolu. Et puis Bigué, elle est trop belle te ci mbokk gi la. Luy sa problème?
La beauté ne fait pas l'amour, mon cher. Et que ñun suñu, déglu ma wax la, suñu bonheur sans le tien n'est absolument rien.
Waa léegi yow, pour yow dégg mooy sama bonheur.
Dégg mooy sa bonheur.
Déggan dellu na.
Waaye yow jigéen mu dellu demul fenn. Sûrement dafay jéem a faj quoi. Léegi nag bis boo jëlee décision bi dem mënatoo ci dellu ginnaaw, dafa nar a gën a compliqué quoi. Sincèrement nigga bi dafa
Lan lay wuti France?
Ah, xamoo day dellu France.
Lan laa lay wax, gis nga yow, xoolal, nekkal nit. Lan ngay wax?
Li ma lay wax mooy Degen Sow dafay dellu Paris.
Lan fay uti?
Xamuma lu mu fay wuti, na yaramay métti, dañ koy maase ji. Loolu waxi nit la, loolu du waxi dof. Man maa xam li may daj ak Degen. Elle m'a assez humilié, c'est bon, that's it, doy na. Tey mu verte, suba mu bleu, ginnaaw suba mu rouge. Bàyyil ma takk Biige ma nekk.
Oh boy, sincèrement série bee ngi door a neex nag, série bee ngi door neex.
Mais mënoon nga ma wax li nekk ci biir rek. Je ne suis pas le premier à être renvoyé, ni le dernier non plus.
Ok, sûrement dañ ko licencié quoi. Mais sincèrement ne nigga yow da ngaa xaw indiscipliné quoi. Mais nigga bi ñëw takk sa sœur, you know what I'm saying, ci farataak sunna, ñoom ñaar ñu am doom, comme si ne yow benn xale bu ndaw ngay waxal quoi. Ma ale li ci gën a garaaw, yow ngay liggéey sama entreprise, man ma yore la salaire. Ba pare à chaque fois sooy wax ak man comme si c'était yow sa benn morom ngay waxal quoi. Sincèrement lii moom je suis parfaitement d'accord.
Je suis vraiment désolée, je compatis.
Waaw, léegi nag bis buy bëggante xale bu jigéen boobu, xaw ma ñoom ñaan la seen relation du mujjee quoi, parce que amul liggéey.
Il est dans son bureau, mais actuellement dafa nekk di préparer des rendez-vous avec des partenaires. Te nee na bëggul kenn ku ko déranger.
Ok.
Sincèrement, mais ni yow da ngaa dépassé limite quoi.
Ma tey ngaa dem rek. Monsieur Sow sànq ni mu waxee ak man dafa mel lu xaw a mer. Te je t'avoue que je l'ai rarement vu comme ça. Su ma sañoon daal pour bañ indi coow fii nga dem rek ba beneen.
Mais rassure-toi, fii du ma fi génn te waxuma ko li ma ko bëgg a wax. Maa ngi fiy toog xaar. Yow Je vais assumer mes responsabilités ba am.
Waaw, yow kii defu la dara. Ñun ñëpp xam nañu nigga bi def la tous. C'est que yow yaa réew sa réew bopp rek quoi. Jéem a xool fii yaa ci bi toog.
Fe coow lu ndaw la woon nag, passé na. Tourneel beneen page, nga vie sa vie, dund sa dund, sëy sa sëy, te bàyyi xalaat yeeg jàpp yeeg stress bi, dégg nga.
Basine, du loolu sax.
Ah.
Problème bi gën na sori loolu.
Problème bi gën na sori lool.
Problème bi moo gën a compliqué li ngay wax nii.
Waaw, léegi yow waxtaanal ak man, ndax man fii ginnaaw sama tànta maa fi ne. Loo am sa xol bi wax ko, partager ko nit.
Yow kii, ñun ñëpp xam nañu lépp loo génn sa gémmiñ bi ba ne ko koy nettali moom. Na la wóor ni sa secret boobu noonu dafay siiw. Ñun ñëpp gis nañu que kii situation yi xew ci sëy bi ci biir kër gi yëpp moom moo ko fi indi. Suñ duggee diggante Fodé Mbaye, seen secret boobu nga xamante ne ñu ngi ko téye depuis des années, ñun ñëpp xam nañu secret bi bis bu siiwee ci moom yi la génne. Kon gi bis boo juumee ba nga koy jéem a nettali sa diggante ak Paco moom, na la wóor ni Paco foofu lay jaar rek siiw.
Jënt ko mu jeex.
Loolu moom ñun ñëpp am nañ ko quoi.
Wax ma man bu ma nëbb, man maay guddi. Maa ëpp sutura ci àddina.
Oh boy, sutura.
Basine, wax dëgg Yàlla, bi ma sëy sëy ci kër gi ba tey yaa ngi jàpp ci sama sëy bi.
Te dama ciy gën a jàpp.
Xam naa ne dama dëgg. Waaye dafa fekk ni sama kilifa moo ma wax que bu ma ko wax kenn.
Kan, Paco?
Paco.
Moom la bu ko wax kenn.
Bu ko Basine yéegee.
Waaye kon lii moom critique na di, garaaw na di. Waa mais wax ma rek, wax ma. Ndax Paco moom xam nga moom xale la, boo ko toppoo si yooyu da ngay gën a toog, gën a stressé, di gën a am lu la naqari. Wax ma ma nga partagé lii ak man. Bu dee problème mu togg bi la, man awma problème yooyu, mën naa la toggal ba nga mokkal. Loolu du problème de.
Du togg bi de, Basine.
Waaw, lan la?
C'est juste que damay bañ wax la ko après moom mu yëg ko, problème am sama diggante ak
Déggoo li ma la wax, du ko yëg.
Man kañ boo ma ko waxee mel ni sa bàmmeel nga taxaw gas ko fa.
Basine, su ma la ko waxee dina des sama diggante ak yow.
Ah waaye yow nag
Maanaam Paco man nga bàyyi ba mu waxal la ko boppam.
Sama nawle nga yow.
Di nga mel ni yëgoo ko.
Man yow déggoo li ma la rus naa laa la wax ni naan ah Basine nag diw lii ak la nañ waxante dëgg nag.
Paco daal lañ takk xala.
La illa xayla la xala.
Oh boy, tu n'as rien compris.
Mais je te rappelle un peu du dossier que je t'avais envoyé la semaine passée.
Oui, exactement.
Tu peux me le renvoyer parce que dafa mel ni dama ko perdre.
Pas de souci, je vous l'envoie tout de suite.
Qu'est-ce qu'il fout lui ici?
Monsieur Sow, j'ai essayé de lui faire
J'ai essayé de quoi? Mais s'il te plaît, quand je donne des ordres, on les respecte ici. Comment tu peux m'expliquer qu'il soit là?
Jéem naa wax ak moom, mais c'est lui qui a insisté pour voir.
Il n'y a pas de... Il insiste. Mbène, s'il te plaît.
Amadou Sow, Amadou Sow, kii loo ko wax tooñ ko. Man maa insisté pour toog xaar la.
Jeune homme, ici c'est une entreprise. Ton Amadou, je sais pas quoi là, c'est dehors. Ici c'est Monsieur Sow.
Amadou laay wax parce que je pense que fii Amadou laa jàkkaarloo. Vu que sa vie personnelle moo empiété ci sa vie professionnelle. Bu may jéem a dàq sans raison valable, grawul, je t'en voudrais pas. Lii quatre murs la rek. Sama wërsëg nekkul fii, li may xaar si biti. Dàq nga ma de. Je quitte cette entreprise, mais je ne quitte pas mes valeurs. Ce sont celles qui me mèneront encore.
Ah yow ni nga ñu sonal yow kii ñëw seen biir kër di sëy sëy bu nice ak yow. Ci film mi ñun ñëpp xam nañu sama gars yi kii jëkkër bu baax la quoi. Sincèrement lu ko nit mënti waxal moom, sincèrement nigga bi du góor bu bon quoi, mais yow yaa réew sa réew bopp.
Sow, am Yàlla Yàllaay buur.
Monsieur Sow.
Ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Bu nekkee nag défendre sama sœur moo tax nga may dàq, xamal ni fu ñu tase di ma dàq, ndax du ma la mus a bàyyi ngay def sama sœur lu ma neexul.
Ça me rassure parce que pour un futur chômeur, tu as vraiment du talent. Je savais pas. Tu es très inspiré. Ñàkkul dina la dégg ci hip hop bi. Gis nga boo réglé woon lii yëpp du la fi fekk.
Sincèrement nigga bi dafa xaw a indiscipliné quoi nag.
Mais da ngay defante ak man. Boo demee, tu verras comment gérer tes fins du mois et tout. On verra ce que ça va donner. Maintenant, tu peux disposer avant que je demande à la sécurité de te foutre dehors. S'il vous plaît. Je raccompagne. Allez, merci. Mais je veux plus jamais que ces choses se répètent ici.
Oh man.
Plus jamais. Voilà. Tu me retrouves dans mon bureau.
Yeah, sincèrement guddi yi nigga bi dafa décidé guddi yi nigga bi dafa jël décision bro.
Muñ kon yow boobu ba tey dara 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 ci chambre bi. Ay waay waay, yaay sëykat nag, yaa bëgg nag ndeysaan, yaa bari sutura, waaye lii nag mënu ma koo toogaale nag nen ne ah lii kaa bii.
Non, kii kay noo def seen c'est que lii oot naa la ko. Sincèrement yow Sacha, tu n'as rien compris quoi. Yow xamoo kii sax ni mu toogaalee ci biir kër gi. Gis nga kii mu oleem jafe-jafe yi ma dund ci biir kër gi loxoom indu ci. Yow kii bul ko mës a wax ay secret man.
Waxal naa la ne la duma ko wax, mais lii faaw sama tante yëg ko. Ndax xam nga lu déedéet dañuy waxtaan. Bu ko yëgul bu ëllëgee man la bu ko yëgee ñu xam ni Basin yëgoon na ko ci man lay indi ay wax. Lii may ma ko rek ndax lii mbiru xala dafa sensible.
Mais Basine, Paco bu xamee wax naa la ko dafay indi problème sama diggante ak moom. Te yow yaa ma promettre que da ko wax.
Doo ci fee man kay dinaa ko waxee ba mu rafet ba yow doo ci fee.
Te mënoo ko bañ a wax.
Munu loolu mu munu ne. Pour wax la dëgg rek.
Ok, bul sax sonn.
Ndax lii xalaatuma koo téye ci kër gi.
Bul sax sonn.
Basine, léegi man maa la ko ñaan ngir Yàlla, bul wax sama yaay xol dara. Soo ko waxee Paco dina ko yëg te boobaa Paco man moom dañuy am problème. Ngir Yàlla rek dama la ko ñaan rek, may ma loolu.
Naa la ko may rek.
Ah yow kii mun la
Man kon naa ne toog ne pat. Mel ni kuy seetaan du dëgg.
Que ni ba fu ñuy mujjee Téye quoi.
Ah baax na. Dëgg Yàlla de lii moom bëggoon naa see dox ay jéego, mais comme que ñaan nga ma nag may naa la, jeex na tàkk. Maa ngi yegg si biir.
Waaw, d'accord.
Di courage.
Waaw, jéem a xool bi toog fii.
Yaa dafa nu Yàlla sa néeg bi ngeen neex na yow li ma takkay Paco mel ni lincettes ci kër gi.
Ay Sacha, yow tu n'as rien compris.
Tanta.
Barki rasulillah, kii moo dàq nettali ci àdduna bi.
Ay yow.
La ilaha illallah.
Ah, maa ngi lay woo rek.
Lu xew mbaa jàmm la? Ah, lanati la tey joon lu dal Zo Mbaye?
Waaw, yow kii chaque fois nga koy laaj Zo Mbaye, yow kii dëgg naa ñibbi këram. Ñun ci seetaan série bi, ñun mënuñoo comprendre ndax kii dañ koo divorcé. Sincèrement, man j'ai rien compris situation Basine bi. Depuis jour bu mu génn ci sëyam ba léegi, ñun gisuñu ko mu bi waat quoi. Mi ngi ne dëj sa biir kër gi di ko ruube quoi, depuis mu ñëw sa kër gi ba léegi.
Muy dem di kër.
Basine, loo defati?
Borom.
Yow waxal nag man, ana Zo Mbaye dalaa fase?
Ay tante, bàyyi ma ak Zo Mbaye.
Waaye yow Naa ma Zo Mbaye.
Dimbali ma ak Zo Mbaye.
Lan la?
Ah, sama xol bi dagg na waaye. Lay tante, les morts ne sont pas morts.
Basine, ku dee?
Ay la xëy la la.
Basine, ku dee? Ana Fodé Mbaye?
Tante, kenn deewul, déggoo li ma la wax. Mës ngaa gis mbër bu am 100 combat, 100 victoire, bés jot mu am combat royal, réew too tëgg?
Eh, xam nga lan la, Basine? Man duma Balla Gaye, duma Modou Lo roi des arènes ba may wax waxi combat.
Franc.
Duma ci benn ci ñoom.
God damn, man.
Baba Seck mënul, dañ koo takk xala.
Bi nga juddu nga am jom lool, waraani yabuloo jàmbaar ji gaynde njaay, bi nga màggee nga nekk bete bete be.
Sincèrement, c'est la catastrophe ah. Sincèrement, lii moom bépp góor bu mu dal booy. Laa ilaha illallah, bépp góor bu lii dal booy, sa àdduna yàqu. Te li ci gën a grave mooy Sénégal dëgg la. You know what I'm saying, lépp loo xamante ni def nañ ko ci wàllu mystique rek, nit mën na ko dindi, mais dafa am yoo xamante ni bu la ko nit defee doo moo tax dañaa bi. Wallaay taalaay, dafa am yenn genre liggéey yoo xam ne bis bu ñu la ko defee, bis bu jàppee, foo mënti dem ci àdduna dootoo wér. Mais nañ ñaan Yàlla rek ñu gis ku ko mën a dindi, parce que lii dafa yéeme quoi, lii dafa yéeme. Lii moom bàyyi bépp góor bu mu dal moom musiba naaru laal bro. Waaw, you know, sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon, lii laa indi woon. Ñun ñëpp xamoon nañ nii lay demee ba fu ñuy mujjee Basine dafay génn wax ji quoi. Waaw, sûrement nag digganteem ak Paco moom fii lay jaaree gën a compliqué. Waaw, mi non sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon, ñëwoon partagé ko ak yéen. Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, incha Allah di leen jox rendez-vous sûrement d'ici demain ci série nu mu tuddati waay, ci série Xaaliso quoi. Waaw, sûrement série Xaaliso demain incha Allah côté 21h 21h30. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler ni door a ñëw ci page sama gars yi, ne leen lii laay def. Choumi TV di leen ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen bësal bouton abonné bi. Waaw, Choumi TV di leen ñaan aussi sama gars yi, ne leen bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Sincèrement, bouton j'aime boobu noonu mun naa ne moo doole chaîne bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu sama gars yi. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous sûrement demain. Film demain incha Allah ay côté 21h rek, 21h30. Choumi di leen jox rendez-vous série Xaaliso. Waaw, Choumi TV di leen bëggee.